Nit di defati sàmm kóllëre, mën a soq mën a war kër Ndimbo ñu saf, amuñu si mbokk, amuñu si xarit, kër Ndimbo ñu saf.
Ëttu géwël, tey mu neex, tey mu neex ñaari neex, kër gi neex neex te xatagoo gi, tey mu ñaari neex.
Dëkk boo dem ba géej dama mis lu fa nit di defati, sàmm kóllëre, mën a soq mën a war kër Ndimbo ñu saf, amuñu si mbokk, amuñu si xarit,
kër Ndimbo ñu saf. Kër gi neex neex te xatagoo gi, tey mu ñaari neex.
Dëkk boo dem ba géej dama mis lu fa nit di defati, sàmm kóllëre, mën a soq mën a war kër Ndimbo ñu saf, amuñu si mbokk, amuñu si xarit,
kër Ndimbo ñu saf.
Ñu saf, amuñu si mbokk, amuñu si xarit, kër Ndimbo ñu saf, amuñu si mbokk, amuñu si xarit, kër Ndimbo ñu saf.
Mariama.
A arti?
Ça va, ñëw naa.
Mbaɗɗa?
Ça va.
Seydi, a yii de?
Waaw, looy togg tey añ?
Ko min mbiyata maafe ni.
Maafe?
Maafe de defanmi.
Yow li nga bëggee maafe?
A yii de, ayi.
Ndimbo maafe rek la bañ.
Min ko mi ɓii pullo.
Ah.
Ko mi ɓii pullo.
Bëgg nga maafe waay.
Ayi. Ɗo fof ko mi ɓii pullo. Ala Aminda.
Ah, garde man.
Mi wiyaani ma garde de. Mbimi. Ah. Am na benn kale bu ñëw fii. O wi ko doomu chef de quartier o.
Xale?
Eyi, kale. Kale gooto tokooso.
Doomu chef de quartier moo fi indi.
Kono.
Ah, communication lan la nii?
O wi joom koten de. Kanko dosuma ɗum.
Koten man?
Acce ñamaande. Ñamaande moƴƴaani.
Ah, man kooku lebu ma ko woon njambaan de. Ay or la ma lebaloon.
Ee Allah. Nit ko jogiɗaa fof fodda ñaamde. Kono ñamaande tan, leb, leb, An kay.
dégg naa la. Waaye billaay li ma gàttandoo neexuma de. Dégg naa la lool.
Jiɗɗa waɗde or tan.
Di leen way, man mii di leen kajeey. Dëgg dëgg yaay booy, ñii dañuy bañ ba doon li nu doon.
Oui, entrez.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Hey, bul ma emmerder laa wax. Fii du sa kër wala marché ni ngay defee comme ni mu la neexee. Dégg nga bu baax li ma la wax. Fii commissariat la. Te je suis le commissaire fii nii, commissaire Thiello. Booy dugg da ngay dugg mu rafet. Nga xaar ñu installé la nga toog, mais ngay ñëw dugg comme ça là, on dirait que yow yaa moom nit ñi wala du genre yooyu la. Ici c'est pas chez toi. Dégg nga bu baax li ma la wax. Eh, est-ce que dégg nga bu baax li ma la wax?
Maa la dégg. Ñun ay doomu géwél pire lañ. Fu waay waxee rek dégg nañ la.
Mais soxna si, est-ce que xam nga fii fan la?
Fii? Déedéet, xaw ma ko de.
D'ailleurs sax, wax ji du loolu. Il paraît que dafa am benn femme du nom de Yacine, xam nga ko?
Waaw.
Yow yaay Ami Mboup. Waaw, moom moo la porté woon plainte.
Plainte?
Waaw. Da nga kaa yoreel.
Waaw.
Il paraît que da nga ko yoreel ay or ne doo ko fay.
Man waxuma ko dara de. Moom moo ma ñëw fekk sama kër kay, may maslaa ak moom, mu jóg rek ni ma tuy kurpañ fii si bët nii, gisoo ni mu néewee nii. Pelante wu ma ko, mu di ma pelante.
Soxna si, li ngay wax yëpp waxuma ko. Xam nga lan laa lay xamal, di nga fay wala doo fay?
Dinaa ko fay kay.
Kañ nga koy fay?
No ma may rek 3 fan, 3 fan.
3 fan dong nga wax. Yaa ne 3 fan. 3 fan laa la may, boo indiwut, dugal la ci biir. Un point, c'est tout.
Monsieur le commissaire, man dama bëri noonu de. Un point c'est tout, man yorelu ma ko dara. Yaasin dong laa yoreel. Yàlla xam na loolu. Yaasin kese laa yoreel. Ni dama sosal nii rek. Ma may rek, ma may fii 3 fan, ma fay ko xaalisam.
3 jours. 3 fan. Mu jeex.
Waaw.
Baax na, dégg naa la.
Jërëjëf, monsieur le commissaire.
Tël dugg, waxuñu la toogal sax nga daal di toog te yaa ngi yore nit ki or. Waaye 3 fan laa ko may, bu ñu ko fayut rek ma tëj ko ci kër bi. Comment?
Waaleykum salaam.
Nene Mariam ko ɗo hoɗi?
Ko ɗo hoɗi?
Nene Mariam.
Ay, Nene Mariam ko ɗo hoɗi?
Eyi.
Ɗo hoɗi woni? Yaa ngi si jàmm?
Ko woni yaa ngi si jàmm? Mi nanaani yaa ngi si jàmm de.
Mi nanaani yaa ngi si jàmm? Ah, est-ce que doo laaj kon sama xarit bi? Bimbal.
Ko woni ɗum ɗo?
Mi ɗo de. Waaye balaa ngaa toog doo xaar sax ñu la toogal. Ah?
Minen wuro men, min nganndaa ɗum ɗoon. Min ngarat tan min jooɗo.
Min nganndaa ɗum ɗoon. Ah, yow kooku de dafa mel doomu Lamine Dabo la. Lamine Dabo nag amoon na doom bi tudd min xalaat ɗum ɗo de.
Min mi anndaa ko kalɗaa ko de.
Da ngaa juum de. Fii amul ay jaaykatu thon de. Am na nag sama xarit bu doon jaay thon, waaye nekkatu fi.
Ko woni thon?
Thon, xamoo thon? Lan la ñuy ndekkee ci mburu. Am na ko fa doon jaay ay jamono, waaye léegi dafa toxu.
Min daal Nene Mariama, kañum mi nanto. Nene Mariama.
Yow moom xam naa wax ak yow dina metti, waaye am naa jabaru Pël Fuuta, xaaral ma waxu, xam naa moom mooy mën a wax ak yow.
Góor garmi day ñeme jam jamono.
Mariamo! Mariamo!
Ɗum ko wutte jam.
Wutte jamu lan? Yow lii di ay ambu, ay ambu yére nga am wutte jam. Witteem fii lay sax. Bàyyi ma wala sama jabar.
Kaw an ko mbiɗa ande?
Waaw, waaw, waxtaanal ak moom. Mu ngi nii, waxtaan leen. Waaw, waaw, nee na waxtaan ak moom. Gine la.
Di leen way, man mii di leen kajeey. Dëgg dëgg yaay booy, ñii dañuy bañ ba doon li nu doon. Di góorgóor.
Neene.
Jàmbaar, jàmbaar. Baayu Sidi Lamine Abdourahmane Kunta.
Tey mu neex, tey mu neex ñaari neex. Kër gi neex neex ci xaja boole gi, tey mu ñaari neex.
Lu fa nit di defati,